Combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax ma am na ma def ak yow comme ça ma livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóolul ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.
Bu bëggee daan
Maa ngi doon wax léegi Reug Reug ak Gouye Gui. Gis nañ ni que Reug Reug def benn parcours sans faute ci bëri dóor, wane boppam bu baax a baax, dem ci MMA bi. MMA bu mu demee dóor ci trois combats, trois victoires. Combat bu mu MMA mu am ci benn rëq-rëq, mais mu mel ni loolu dafa xaw a commencé di teyloo xel yi, gars yi ne waaye pourtant Gouye Gui war na ci mën seen mbooloo.
Non, xam nga Sénégalais yi moom, waaw, xam nga Sénégalais yi, maanaam da ngay def, maanaam dañuy suul jëf, maanaam mën nga am benn erreur rek, gars yi bëgg cee jafandu. Mais Reug Reug combat am boobu da ko war a jàngal, combat boobu baax na ci, da ko war a jàngal li di ñëwaat ci MMA bi. Ndax règlement bi, boo xoolee combat boo xam ne règlement bi am na lu mu ci desee xam, loolu dina ko permettre mu xam ci. Mi ngi mel ni bi muy bëree Gris 2 rek, bi mu demee mbapat bi ko général Malika daane, mais da ngay dégg waaye waa ji bu ko Gris 2 jàppee affaire yooyu noonu. Loolu la rek, mais Reug Reug moo Guy gi, xam nga am na benn gars mu waxoon Guy gi boo ko indiloo loo koy bëree loo. Te mbër la ñu koy wax soq de. Mi ne ma ci damay wax mu jël tànki Reug Reug. Mu ni ci tànk yi war nga yow xanaa seetaanoo Reug Reug. Reug Reug kenn du laal ay tànkam. Te wala yow mën nga Reug Reug kuy laal ay tànkam. Reug Reug kenn du laal tànk yi.
Mais est-ce que Reug Reug kenn du laal, mais Guy gi sax, est-ce que kuy song la? Guy gi du song, Guy gi day taxaw di subir.
Non, du koy song, moo tax gayaan boobu loolu laa ko wax. Xam nga ñi ma laaj ñëpp ne jox Guy gi, ne Guy gi jox Guy gi benn ampleur bi ci combat, dama ne leen bu ngeen indee Guy gi lu ngeen koy bëreloo, mais kenn mënu maa wax kele bi, kenn mënu maa wax kele bi. Xam nga lu ñuy wax? Na uti doole. Doole ji mu amoon mook Ama Baldé, mu jéem koo bëriloo bu mu xeex. Ma ne ko ndaanaan bu mel ni Reug Reug, Reug Reug dàq Ama Baldé bëre fuuf. Ndaanaan bu mel ni Reug Reug di nga ko bàyyi naan da nga koy bëriloo bu mu xoox. Loolu wóor na. Fi mu ne combat bi, gars yi fi ñu ko toog mooy Guy gi na indi doole, jéem a
résistance.
Waaw, Guy gi amul xeex bu mën a daan Reug Reug, amul bëre bu mën a daan Reug Reug. Man nag li ma seetaan ci làmb lay analyse.
Mais Guy gi warta mën a sempi.
Du bëre ba du xeex.
Guy gi mënul sempi Reug Reug.
Waaye gu sempi, ku ëpp doole ngay sempi. Ku ëpp doole ñaari yoon ngay sempi, ku ëpp doole fuuf ngay sempi. Yi nga sempi, sempi ku ëpp doole nga koy def. Guy gi ñi mu doon sempi ñëpp da leen ëpp doole, mais bi mu ñëwee ba ci gaay kañ la gëj a sempi ca ama neex. Ñooñu da leen ëpp doole, mais gaay da nga leen mën sempi. Gaay mënoo leen sempi, yëkkati ku ëpp doole ngay yëkkati.
Mais Guy gi naka la daan?
Loolu làmb lu ko ndaga.
Siteu nekkul di forcer action, Guy gi tëggu ko mbot bu rëy.
Mais Siteu du Reug Reug, yaa ngi wax Reug Reug bëre bu wóor lay bëree sama waa ji. Siteu du ñooñu. Reug Reug du ñooñu kon. Reug Reug du Siteu. Reug Reug dafa mën a bëree te bu amee ñaari ngemb, ñaari, xam nga Guy gi du la xañ ngemb.
Jàppal ma jàpp lay def.
Guy gi da, waaw, Guy gi day bàyyi nga jàpp, mu bàyyi la ngay bëre. Te ndaanaan bu mel ni Reug Reug boo bàyyi mu bëre, bu la defee benn ñaareel bi da ngay xool foo tëdd. Da ngay xool foo tëdd. Non, Reug Reug Guy gi moom, man moom Guy gi moom, Guy gi daan na Reug Reug, loolu daf may bett lool. Waaw, ndax boo tegee bëree bi te xeex bi, non, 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 damay ragal ah. Day ñëw pour remplir contrat bi rek, bu mu jël, waaw, bu mu jël yenn sarax yi, millions yu bëri di ko def ay sarax.
Ah, mais Guy gi am Daan de, attention de.
Wóorul quoi. Ah.
Guy gi amul mbër buy takk ngemb te Guy gi mënu laa daan.
Mais xam nga daan làmb moom mooy, xam nga làmb dafa neex, làmb dafa yomb. Nga làmb mooy sport bi gën a yomb ci àdduna. Loo teg jël la. Moo tax li may wax rek, quatre appuis, quatre appuis dafa war a jógee ci làmb. Mu ngi mel ni soxu gàmmu gee nga xaar ko après gars yi gisoo dara, waa ji deful dara daanu, adversaire bi deful dara daanu.
Dëgg la.
Sport bu yomb la quoi, sport bu yomb la. Moo tax quatre appuis dañ ko fi war a jëlee.
Dëgg la.
Mënuñoo ñëw di werante combat 6 mois après ñu ñëw gars yi doo après sox gàmmu gee fi mu ne looy analyser, looy wax.
Dëgg la. Mënuma bañ a wax ci Nékorel Marley parce que ren ci Dakar Production dafa ñëw signé ak Lutte TV wala liggéey ak moom lu rëy ci combat Nékorel ak Marley. Mënuma bañ a wax ci combat boobu.
Nekku rel Marley, ah loolu xam nga nekku rel dafa mën a bëre, dafa amul sensu làmb. Dafa mën a bëre. Waaw, nekku rel normalement dafa am adversaire yoo xam ne moom nga koy jox ci làmb. Gars yi ne lii combat la.
Mais seen Marley lu muy bëgg, Marley lu muy bëgg ci mbër yëpp dafa nekk ci Nékorel.
Gars yi ne lii combat.
Marley maanaam Marley day bëgg sa diggante ndigg ba ci suuf, Marley koy soxla te Nékorel lu bëgg di ko maye pour di dóor pàdd.
Waaw, loolu la nag. Xam nga Marley day bëre ci suuf te nekku rel kenn du laal ay tànkam. Gis nga rek loolu façon bëre bi muy bëre. Non, man combat boobu moom nekku rel laa gis quoi, ndax da ko sut lu bëri avant arbitre di souffler, amateur lamb yi xam ne Marley ci tànk yi la jëm te car macha Allah nekku rel dafa mën gudd quoi. Waaw, maanaam Marley day jeex ci biir bëre bi fekk waa ji du jeex. Waaw, da ngay def kele ba yaakaar ne waa ji ci suuf gaan fekk yow yaa ne ci suuf. Moo tax ma lay wax rek, njool mu mën a bëre ak ndaama, njool mi day am avantage. Waxuma laa nag njool mu mën a bëre quoi, comme nekku rel dafa mën a bëre. Te combat am du yàgg, bu ñëwee day dox sa kaw. Su arbitre di tiré mi ngi ci kaw Marley. Waaw, compétition, waaw, compétition moo tax mbëri mbapare yi coolee fi ne rek, mais après ñooy téye làmb de, gars yi dañuy xaar.
Gisoo ni Reug Reug loolu dina ko xaw a manqué digganteem ak Guy gi? Reug Reug dafa miinoon compétition.
Waaw, man nag Reug Reug su ma sañoon, man Reug Reug su ma sañoon day avant combat bi day dem wàcc ñaari mbapet quoi, jóge États-Unis wàcc ci mbappat mi, wàccaat ci mbappat mi, door a ñëw bëri.
Sóoraalewul Reug Reug ñu mu mujjee daan ñëpp, boo xoolee dafa nekkoon ci compétition bu intense, mais boo xoolee gëj naa compétir, MMA loon compétir te bokkul, te combat bi xëcc na balaa muy amaat combat bi yoon du day wuteeg lool ak lu ñu tàmbaloon nekk ci compétition, compétition, compétition ba sa yaram oos nga ñëw bëri si arène.
Non, loolu dëgg la. Reug Reug de su ma ko yoroon, su jógee États-Unis balaa combat bi dina wàcce ci ñaari mbapat. Ñaari mbapat dina ko wàcc wala ñett quoi. Parce que affaire bi ay repère la. Affaire bi dafa affaire bi nekk ci wala boo ko gëjee daf mi ngi mel ni comme suñ mbëri rek, gars yi duñ contact, duñ contact.
Duñu con
Moo tax làmb yi doo ci gis bëre.
Duñu
Doo ci gis bëre. Xam nga làmb, xam nga waaw, xam nga làmb techniquement yokkuwul. Làmb mbër yi physique la ñuy yokku quoi, poids. Mais Balla Gaye ba ñëwoon 2006 jël yim daan lañ lay wax, dañ lay fàttali. Maanaam mbër yi techniquement kenn yokkuwu ci kenn. Mbër yi poids rek, poids rek moo tax duñ contact. Moo tax boo ñëwee gis nga bëree bu du neex. Après gars yi dañuy suñ jàppante ñaari yoon, après dañuy mujj kottante quoi. Yooyu mooy am ci làmb, doo xam looy def. Doo contact, boo jàppantee sonn.
Il est minuit 26 à Dakar. Fu may tëjee ak yow nag mooy daj dëpp gi le 25 décembre, Ama Baldé Modou Lô. Mënu ma la cee bañ a laaj. Dina amaat yeneen live xam naa ak du yem fii tey. Tey entrée en matière la woon. Dina amaat yeneen live.
Ah baax, waaw.
Bàyyi live tey laay bàyyi live tey. Gars yi ne leen ma lu tax, mais tey laay bàyyi tey dina.
Ah, gars yi d'accord uñ de, gars yi d'accord uñ de, gars yi d'accord uñ de. Man bi nga commencé Instagram ba léegi maa ngi cause affaire yi. Ah waaw, ay gars yu xam làmb di ci wax.
Mais
Xam nga buzz lii moo dàq làmb quoi.
Ah, dëgg la.
Man commentaire u làmb nii ngay déglu gars yi xam làmb di wax moo ma dàq làmb, ndax làmb ji dafa yomb.
Damay def délégation de pouvoir. Damay yi mu am ñeneen ñuy live, man ma xaw a làqatu defarwaat.
Làmb. Waaw, baax na, baax na, waaw.
Mais mu
Da ngaa bëgg a sàcc sa bopp. Modou Lo Ama Baldé.
Combat boobu noo ma koy jàngatalee?
Man Modou Lo Ama Baldé làmb ju neex la, làmb ju rëy. Waaw, làmb jooju moom suma waa ji. Waaw, mooy làmb ji quoi. Ah, mais Ama Baldé de ni muy bëree, bu ci daanee Modou, Modou day ne cuuna de. Man Modou Lo su ko Ama Baldé daanee ci loolu ma wooyee ko cuune.
Ama Baldé arbitre soufflé, arbitre soufflé, mu dox ci kaw Modou Lo, daan Modou Lo. Modou Lo cuune la ci làmb. Lan moo tax suñ mbër yi duñ jàng adversaire? Adversaire di bëree 10 ans, muy bëree benn façon bëree di ci daan mbër yi. Waxu laa mbër mu mel làmb ji, mbër looy moytu sa adversaire, moytuwuma ci dara. Mbër yi dañu yàpp yombal làmb ji. Làmb neex nag, làmb yomb. Doo entraîné, doo contact, doo jàng mbër mi, ñuy jox la benn fas ñëw ne la mooy daan. Nga jël sa ngemb gi duy ko, xool làmb yëpp, mbër yi gën a duuf ngemb ñooy daanu. Arène nationale bi diis, nga bëgg a jël 3 kilos teg ko sa bopp. Moo tax keroog sa booy bi, booy kii nu mu tudd, booy sida bi.
Booy.
Caatu foora, ma ne ko ah.
Loolu laa
Caatu foora, ma ne ko attunoo sa ngemb gi, attunoo ko, ah da ngay xaru.
Caat Fora dama ko mere.
Attunoo ngemb la ah.
Non, caat.
Yow Libidoor dana ma arène nationale bi la fa ne ci suuf. Arène nationale physique dëgg fay bëre. Wàcc na fa mbapat, wàccaat fa mbapat, ni ma lii suuf sa fa ne. Booy bëgg ñëw, booy bu la gën a tuuti moo la dàq. Non, non, non.
Beneen.
Non, ngemb yi dañ ko war a réglementé. Man ngemb yi dafa métti, booy yi ñu def seen ngemb yi dafa ma métti.
Non, mais Caatu Fora, man comprendre lu ma keroog looloo yàq bërim, parce que à 95% bu ñu wanee combat bi, boo xoolee nu mu bëreeg booy bi, xam ni booy bi à 95% booy Caatu Fora moo war a daan. Mais Caatu Fora ngemb li tax na mënul bëri, ngemb laa ngi diis gàll.
Ngemb ma.
Muy yëkkati.
Ah.
Mënut a bëri ndax gàllaaj yi, mais loolu dañ ko war a xoolaat.
Non, dañ ko bàyyi affaire loolu daa doon bëri. Gis nga keroog booyu mbaytin 2. Mbaytin 2 bu muy bëreeg mbër bi dëkk côté kii bi, nu mu tuddati waay, journée bale passé, mooy booy bi xam tëkkul dara, njool mi.
Dab daan.
Dab daan, waaw, dab daan tëkkul dara. Waa ji duy ba fees buñ xoolal, munu sax bëre.
Billaay, doy na waar.
Affaire yi daanu, affaire yi daanu, nañu xool. Mais Modou Lo Ama Baldé moom.
Da nga bëgg wax bu Ama Baldé daanee Modou Lo dina la bett.
Li muy bëree, li mu doon bëree, ñëw rek dox ci kaw adversaire rek daan la. Ndaanaan bu mel ni Modou Lo, ñu jox avance, avance bi dem 2 ans, mu war a jàng Ama Baldé, xam façon bi Ama Baldé bëree. Non, Ama Baldé bu daanee ci loolu Modou, Ama Baldé cuuna, Modou Lo cuuna lay doon quoi.
Sànq nga ne guy gi.
Ama Baldé nag.
Dégg naa la sànq ngay laaj nit ñi naan guy gi loo leen koy bëriloo digganteem ak Reug Reug, mais man li ma la bëgg a laaj mooy Modou Lo loo koy bëriloo digganteem ak Ama Baldé.
Modou Lo diggante mook Ama Baldé, xam nga Modou Lo dafa mën a bëre, ndaanaanu bëre kal. Modou Lo diggante mook Ama Baldé, normalement Ama Baldé dafa war a bëgg combat bi jeex te du jeex.
Mais yow yaa ngi may wax li ngay waxoon ci guy gi de.
Xam nga lu tax combat boobu Modou Lo combat warul, maanaam day am xeex am bëre. Combat dafa war a am xeex am bëre, dafa war a métti. Combat boobu warul gaaw.
Mais yow li nga may wax nii mooy Modou Lo na indi résistance, indi contre Ama Baldé, mais waxoo ma fu mu toll nii lu Modou Lo war a def pour daan Ama Baldé. Yow Modou Lo nu subir.
Mais
ay nii.
Non, xam nga combat boobu Ama mooy ñëw. Combat boobu moo Ama mooy ñëw. Loolu moom booy seetaan lamb xam nga Modou Lo du jël couronne bi teg ko, arbitre soufflé muy dox ci kaw booy bi.
Kon Ama.
Ama mooy ñëw.
Waaw, mais bu Ama ñëwee après Modou Lo day subir di subir attaques yi rek di ko bloqué.
Non, non, non. Ama Modou day bëree tànk. Modou day mbot. Modou day caxabal. Modou Lo lépp lay bëre. Fu bëree ba egg xam na lu mu war a def. Xam nga ku mën, xam nga Modou Lo moo tax a bëre Ama Baldé li ñu wane ci làmb. Moo tax xeex Ama Baldé li ñu wane ci làmb. Kon kay xam nga ne kooku fu bëree ba toll day bëre. Mais normalement pour mu daan booy bi, xam nga Ama Baldé bëre tam dafa danger. Dafa am bëre ci làmb. Bu arbitre soufflé, kooku da nga koy wàccee bu mu wàcc nga door a bëree si. Maanaam làmb ji foog ñu ubbeeku xeex bu tar.
Kon Modou Lo moom daal lu mu bëreeg Eumeu Sène daal premier combat ba rek lay bëreeg Ama Baldé.
Waaw, Sénégal yëpp kontaan. Xam nga loolu man bu ma sañoon combat yooyu mooy am.
Est-ce que loolu du risque itam?
Kuy daan daan
di bàyyi tànkam ak Ama Baldé.
Waaye suma waay mënuñ dëri bës mënuñ laa fay ay millions ngeen ñëw làmb ji du am xeex du am bëre.
Non, mais est-ce que du risque?
Ay làmb une minute yooyu man bugguma ci lamba ah.
Est-ce que du risque Modou Lo di subir di subir ba Ama Baldé di jël tànk Modou Lo, bu Ama Baldé jëlee tànk?
Non, risque non, làmb ji moom risque la. Xam nga mbër mu mel ne Ama Baldé toog 7 ans ci làmb daanuwul, nga jox ko tekkal ko no roi de arènes moom làmb yi risque la. Mais ay millions risque la war a doon, dañoo war a ñëw war man bëgg naa ci ñoom ñaar ñu dem ardo trois fois balaa jël di am, nga xam ne dañuy pare amateur yëpp ba zem doo am looy wax. Mais ñëw rek club rek am ku nekk, mais loolu suma waay dañ nañ bëre nañ xeex, ñu xam ne combat bi kat jar na ko.
Grand contre petit bi jar na ko.
Boo doon teg sax.
Waaw, man moom non, su ma doon teg ci Modou Lo laay teg. Mooy li ma wax rek, boo xoolee boo indi moo ko ëpp bëree, moo ko ëpp xeex. Te li Ama Baldé di bëree, xam nga Modou Lo ñaari mbër ko daan. Te ñaari mbër yu ko daan kenn dañ ko war a daan, maanaam dafa am lu ñu ko ëppalee ci làmb ji.
Muy lan?
Dañ ko sut. Dañ ko ëpp doole. Sut ko. Dañ ko ëpp doole sut ko.
Modou Lo.
Maanaam Modou Lo Balla Gaye bu fekkoon dañ koy catégorie, bu ñu demoon MMA ñoom ñaar duñ daje. Wala bu doon ci boxe la catégorie duñ daje. Mais xam nga làmb amul catégorie. Mais ñooñu dafa am luñ ko ëppalee. Mais booy xool moo Ama Baldé même temps la te moo ëpp bëre Ama Baldé. Donte Ama Baldé daal bu bëggee daan Modou Lo, man jàpp naa ndigg li. Waaw, ndigg li buñ jàppantee daal, ndigg li ba ci kaw fu mu ci am mën na daan Modou Lo, mais tànk yi ci suuf moom mooy loolu bu mu ci jaar. Su ma ko indi woon.
Macha Allah.
Waaw, nee naa ko jaaral ndigg li, ci ndigg li ngay jaar quoi, boo ko bëggee daan ba ci kaw.
Macha Allah. Modou Lo bu bëggee daan daal.
Waaw, loolu.
Lu mu bëri Eumeu Sène rek lay reproduire.
Waaw, méttil combat bi. Bërilee booy bi ba booy bi waa Pikine yi ba ñu yuuxu day yàkkamti làmb ji jeex. Bëgg combat bi jeex te du jeex, loolu la de.
Am na solo, du yem fii, dinañ amaat yeneen live incha Allah. Kontaan naa trop ci yow ay waxtaan bi ne. Ëttu làmb ji daal fu leen laal ngeen wuyu, macha Allah.
Waaw, mais ëttu làmb ji di bëgg gaa yëpp, di jël tel noyo bi ci père Omar Ngom Sarr, suñ papa quoi, di ko jox noyo mu joxal ñu ko ñëpp, moom cool père la moom, waaw, moom bokk nañ njabootu ñëpp.
Bu baax.
Waaw, mais li gars yi wax rek, ëttu làmb ji émission boobu, waaw, loo moomul de ba fa rek.
Dëgg la, am na solo.
Waaw, ëttu làmb ji affaire bi da leen a métti quoi.
Dëgg la.
Gars yi nee na 2 ans ñuy wax, 2 ans ñuy vocal, 2 ans ñu nekk ci làmb ji def social. Luy doxal làmb, mbër mu fi dugg, gars yi fexe ba jéem la def tuuti genre sportif ci yow.
Dëgg la, dëgg.
Ëttu làmb da ngay gis mbër bu fa nekk am combat, gars yi ne ko doo favori, ba ci Tyson 2 bi ma ngi fa.
Dëgg la.
Moo Franc nee na ma yow ak maak Omar Ndiaye keneen ak keneen yéen a tax may rey sama, ma ne ko li nga yor ni daanul waa ji. Waa ji da ngay am, da ngay indi doole quoi, muy gars yoo xam ne ay gars yu ubbeeku lañ quoi, da ngay nekk supporter, après ñu dawal dawal nga jël supporter bi teg fee di analyser.
Nekk amateur am na solo.
Waaw, di bëgg, waaw, nekk amateur di bëgg gars yi fa ne yëpp.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax ma am na ma def ak yow comme ça ma livre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang, fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma, yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
En live pay-per-view sur senaffiche.com.